Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen wax wàcc liggéey Sëriñ Daam Abdourahman Mbacké moom Cheikh Ibrahima Mbacké moom Cheikhul Khadim. Denc nañ ko ci armeel yu jëkk yi ci barabu Sëriñ Ibrahima waajuram. Di wax bokk yëpp nag, rawatina fi ñii ci As-Samadiyya ak ñii ci aju yëpp ci groupe yi aju ci As-Samadiyya yëpp, ku ko man rek ci guddi gi nga jullil ko julli gi ñuy defal ko fi ku génn àddina, te ñëpp xam ko ci téere Sëriñ Souhaïbou. Waaye kenn ku ne jàngal ko suuratul Ixlaas 40 yoon, te yoon wu ne ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim. Kooku man it mu jàngal ko suuratul Mulki ak jëpp fidaa bu waay man, ak jëpp xasida gu waay man, ak salaatu ala nabi gu waay man, mu dem ci ruuxam. Ku baax, ku jullite, ku mën a jaamu Yàlla, ku bëgg Sëriñ Tuubaa te wóolu woon ko, wàcc na liggéey. Noo ngi koy seere bu baax pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa ak ku bëggam Sëriñ Tuubaa ak wóolu Sëriñ Tuubaa. Kon nag na ko ñëpp ñaanal Yàlla jéggal ko te yërëm ko te wanale ko maamam yi ci daraja Sëriñ Tuubaa. Noo ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak rakkam yëpp ak bokk yëpp, di ko jaale njabootam gépp, Sëriñ Cheikh na ca bopp ba ak njaboot gépp. Jërë ngeen jëf.